Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca kër Serigne Louga ak ca quartier Soxna, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum faatuk Astu Soxna, atte baa ngay wéy ca tribunal Louga. Juróom benn sage femme yi nekk ci kanamu yoon di setal seen bopp ci ñàkk taxaw nit ku sonn gi ñu leen di toppee. Mu yemook tey di bés bi ñu jagleel sage femme yi ci àdduna bi. Sage femme yi ñàkk doy ca diwaanu Kédougou, fekk tam ñu leen di bundu xataal ca diwaanu Sédhiou. Muy mbir mu yéeme mu yëngal réew mi ak internet bi, di Dubai Porta Potty, di ay jigéenu Sénégal yu nekk ca Dubai, di nag ñu tudd leen ci coowal jaay seen bopp, wantam def yeneen yu gën a doy waar. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi di koy ñaawlu, teg ci de jot na ñu jug ci jikko yàqu yi ci réew mi. Léegi leer na ci mbirum aji màkk gi, voyage ci privé yi nag gis ne 5000 ujaaj yi nga xam ne moom la jox Sénégal doy lu rax si dolli tamit li nit ñi war a joxe cher na lool, di 4 millions, tax nag seen bopp ubbu jamono ji. Dañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi, jeexal ak gis ñu wax tey diggante bu ñagas diggante mairie Dakar ak nguur gi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Astu Soxna, di soxna si nga xam te ne moo doon mucc mujj ñàkk bakkanam ci hôpital Louga, ndax ne nañ dañ ko taxawul. Ñi nga xam te ne ñooy juróom benn sage-femme yi ñu ci joxaañ nag, ñoom ñi ngi leen di atte jamono ji ca tribunal Louga. Dañuy dem foofu le fekk fa ndaw lañ fa toggal di Abraham Paul Pouy. Abraham, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Fu atte bi tollu?
Jamono ji nag ñoo ngi koy wéyal ba léegi nag. Bu 9h tegalee 42 minutes la nga xam ne moo di président bi, juge bi dugg ci salle bi, salle d'audience bi. Ci noonu procès bi door, ñu daal di woo juróom benn sage-femme yi nga xam ne ñoom la ñuy joxoñ baaraamu tuuma, woo waa këru soxna Astu, woo témoins yi nga xam ne ñoo ñëw fekkee mbir mi le. Juge bi nag daal di ñëwaat ci dossier bi, def présentation bi, ñu woo ki nga xam ne moo di borom këru soxna Astu. Moom moo njëkk ñëw ci baar bi pour tontu ci laaj yi nag, ci question yi nga xam ne juge bi laaj na ko ko. Ki nga xam ne moo di Modou Mboup dafa ñëw dëggalaat plainte bi nga xam ne moom la bind. Lu mu ci waxoon, mu ne négligence nag moo am ci wàllu dossier nag. Jabar ji dafa sukuraat lool, sonn ci biir hôpital bi. Ginnaaw jëkkër ji nag, sage-femme yi ñëw, ku nekk ñu woole ñëw, ñu laaj la ay laaj. Ku ci njëkk ñëw moo di Ami Seck. Moom nag moom moo jiite équipe bu suba bi nga xam ne moo nekkoon garde jamono jooju ci hôpital ba. Moom nag ci laaj yi nga xam ne laaj na ko, moom dafa ne bu soxna Astu ñëwee ci hôpital bi, ay 10 heures ci suba la fa yegg si. Ginnaaw loolu woo na gynécologue bi, kooku ab benn docteur joojo la ñu wax. Docteur bi ñëw xool soxna Astu, jox ko ay instruction. Ci noonu nag ci la defee li nga xam ne moo di consultation, bindu ordonnance te sampal ko li nga xam ne moo di perfusion. Ci question wu juge bi nag di ko laaj nag dañ ko programmé woon pour césarienne ko ci ëllëg sa nag, moom mu ne césarienne bi mosu koo yëkk. Juge bi nag xamal ko ne am na ab analyse boo xam ne waroon na ko def, ñuy pré anesthésique nag, te loolu ku ko def xanaa nag mooy war ngaa kii nag, war nañ laa amal opération. Moom mu ne daal yëgul opération bi. Bu mu fa jógee, beneen sage femme Ami Seck boobu, moom tamit wax na ba léegi ne ñoom sage femme yi def nañu seen liggéey ni mu waree ci suba si ba ci ngoon si, ay 22 heures, 10 heures ci guddi bi nga xam ne war nañu wàcc, équipe bu ngoon si ñëw nag. Soxna Astu jamono jooju bu mu ñëwee amoon na ay méttitu biir, mais métti yi demeewul woon noonu, méttiwul woon lool ba nga xam ne waroon nañ ko opérer urgence nag. Ginnaaw Ami Seck nag, am na yeneen ñaari sage-femme yi nga xam ne ñoo ñëwoon, ñoo nekkoon ci équipe matin nag. Équipe matin ak équipe soir bu ci nekk ñetti sage-femme lay am. Yeneen ñaari sage-femme yi posé nañ leen ay question. Kenn ki Ndeye Fatou Seck la, keneen ki Ngone Ndiaye la. Moom nag ñoom lu ñu xam ne mooy def nañu liggéey bi nu mu waree. Te ñoom sax jegewuñu noonu soxna Astu nag. Dañoo liggéey bi dafa bëri woon ba ku nekk dañ laa sédd sa wàll ak li nga xam ne war nga koo mën a def. Ci ngoon si nag ci la yeneen sage-femme yi nga xam ne ñoo nekk ci ngoon si daal di ñëw. Ku leen jiite woon moo di Ndeye Khady Diop, moom mooy chef d'équipe bi, moo ko jiite. Moom nag dafa weddi tuuma yi nga xam ne laaj nañ ko ko, te yaay ji moo ko waxoon, mu ne ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam, mu ne soxna Astu, dañ koo négliger te faale wuñ leen, te yenn des fois sax dañ doon am wax yu ñàkk tegg ni ñu wax. Moom nag mu weddi tuuma yooyu noonu. Mu xamalaat juge bi ba léegi ne def nañu liggéeyu sage-femme ni mu waree, te dañ doon def ay ronde benn waxtu.
Léegi ci wàllum dossier ba léegi, Abraham, ci wàllum dossier ba léegi, avocat partie civile bi waxoon nañ ne daañu dugal kayit ngir ñu topp ki jiite woon hôpital bi ak gynécologue bi ci wàllum yoon. Mbir moom fu mu mujjee?
Waa jamono ji nag àddooguñu ci plainte boobu nga xam ne waxoon nañ ko nag, Yàlla dañoo ne woon nguur gi day ñëw topp ki nga xam ne moo fi nekkoon directeur, topp gynécologue bi, waaye ba plainte ba léegi xamaguñu fu ñu toll nag, waxaguñ ci dara. Jamono ji nag ñu ngi ci li nga xam ne moom la ñuy wax débat yi nag, dañoo nekk avocat yi, partie civile bi comme défense bi, di poser ay questions yi nga xam ne moo di mise en cause yi ak waa kër gi pour gën a leeral mbir mi, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Abraham Paul Pouy. Kon ñu toppal atte boobu kon ca Louga, daañu attente ak yow ci suñu yeneen i xibaar. Mu fekk nag tey 5 fan ci weeru mai di bés bi ñu jagleel sage-femme yi ci àdduna bi. Ca diwaanu Sédhiou foofu nag ñi di sage-femme yi bokk na ci li ñuy joy bundu xataal gu leen di bundu xataal nag, noonu tam ci seen wàllum liggéey jafe-jafe di jànkonteel. Teewul nag ñoom sage-femme yu Sédhiou yi ñu ngi wàccoog seen liggéey ni mu waree. Bokk na ci nag soxna si nga xam te ne Bakary Konté moo ñu xamale moom.
Journée internationale sage-femme yi ñi ngi koy célébré ci contexte bu particulier fii ci Sénégal ndax affaire Astu Soxna bu Louga. Aminata Diatta, madame Cissé, sage-femme la ci district sanitaire bu Sédhiou.
Tey moom suñu journée bi ñu ngi koy féetee ak nakar, parce que comme ni ngeen ko xamee, am nañu ay collègues yoo xamante ne ni ñu ngi Louga. Instant yi tey lañ leen war a juger, pratiquement genn wàll sage-femme yëpp tey ñu ngi Louga pour dem soutenir leen. Kon ren suñu journée bi moom neexul dara ci suñu xol yi.
Moom nag mu ngi ñaawlu agression yi bëri yoo xamante ne ñu ngi koy teg ci kaw sage-femme yi fii ci région bu Sédhiou.
Conditions yi métti na trop. Xam nga instant yi sage-femme yi dañ leen di agressé ci poste yi, dañuy liggéey sans gardien, te heure bu ñu la fëgg ak heure bu mu munti nekk da ngay jug, doo xam nit moo la fëgg, doo xam lan la. Tant que fëgg nañu rek di nga jug, te doo am gardien, doo am dara. Fii à Sédhiou des sages-femmes agressé nañ fi ay sages-femmes yoo xamante ni seen lieu de travail lañ leen agressé. Kon xam nga ne loolu métti na. Par rapport ak évacuation yi tamit, boobu tam beneen problème la, zone yi accessibilité bi métti na.
Aminata Diatta di lancer appel population bi.
Ci population bi la ñu bokk, ñun ñëpp ay frères lañ, ay sœurs lañu, ñoo bokk lépp. Donc nekkuñu di xeex ak ñoom, parce que ñun population bi moo tax ñuy liggéey. Léegi ñun bu ñu nekkee ay ennemis, finalement ñun suñu liggéey bi amatul sens. Ñun xeexuñu ak population bi, di leen ñaan rek lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi, ñu nit dinañ gën a góorgóorlu ci suñu lieu de travail.
Sage-femme yi nag bëgg ñi libéré seeni ñooñ ñoo xamante ne ñoom la ñuy jàpp ci Louga.
Guide religieux bu jëkkëru ndaw si sax moom nee nañu baale nañu. Léegi comme yëf gi dem na ba toll foofu, justice tamit na leen bàyyi, ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër yi. Ñoom seen place du kaso, seen place ci biir hôpital yi la, jàppale famille ñu am doom ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Waaw, loolu mooy liggéey sage-femme, mais place am du ci kaso bi.
Sage-femme yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou bëgg nag ñi daal di créer benn service boo xamante dafa spécialisé ci accueil, wante tamit ñi daal di améliorer seen condition de travail fii ci Sédhiou, surtout ci zone yoo xamante ne ay dëkk yi reculé la. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Bu ñu jógee Sédhiou dañuy dem ba Kédougou. Foofa sage-femme yi doyul, rax si dolli tamit anam yi liggéey métti na lool, tax sax ñuy woote wallu ngir mën a def seen liggéey ci anam ya mu waree. Ibrahima Jabaxate.
Effectif sage-femme yi néew na lool fii ci région bu Kédougou, même su fekkente ne 13 poste yi nekk ci district sanitaire bu Kédougou amee na ay sage-femme. Fële ci district Saraya, ci 23 poste de santé, 8 yi amaguñu sage-femme, te ñi fay nekk di liggéey di ñu jànkonte ak ay jafe-jafe yu bëri. Marie Monique Sy mooy maîtresse sage-femme bu nekk fële ci centre de santé bu Saraya.
Doo am sax matériel boo liggéeyee, dara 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 vraiment. Te yow, avec les moyens du bord, il faut ngay abattre un travail très colossal. Loolu nekk na loo xamante ne moom ñu ngi exhorter gouvernement bi ak ministère de la santé ñu def ay jéego pour que condition sage-femme yi mën a nekk loo xamante ne yu yenn maanaa la, parce que vraiment ñun ñu ngi liggéey ci condition yu métti, ba pare salaire yu bon yoo xamante ne yow kenn fayu la sax 5000 par jour, ba pare ñu lay kali kali. Vraiment vraiment tey moom dañoo mer, waaw.
Ñàkkum effectif yi ñoo tax ba seeni liggéey yi bëri te ñu exposé ci ay jafe-jafe yi bëri. Madame Ndour Fatou Faye mooy coordonnatrice santé de la reproduction fële ci district sanitaire bu Salémata.
Maanaam poste yi amuñu ay ambulance, benn poste de santé lañ am bu am ambulance. Sage-femme yaa ngi foofu di liggéey ci poste yi, poste yoo xam ne amuñu courant, bu guddee dañuy def accouchement ak ay torche, seen torche yi la ñuy jël di ko defee accouchement yi. Yooyu yëpp ñu koy supporter, di dem dans les zones les plus reculées pour defal femmes yi ay visite prénatale. Ngay gis femme yoo xam ne fu mun fi ñu dëkk, oto sax mënu faa dem. Da ngay garer sa oto bi ngay gis sa garer sa moto, doxa doxa dox lu mot 2 kilomètres wala 1 kilomètre pour faire dem defal femme visite prénatale. Les bu ñu ñëwee, ndox amuñu ko, centre de santé boo xam ne amul locaux yu baax, salle d'accouchement yu xat.
Ormal sage-femme yi nekk fii ci zone rurale yi doon na défi majeur bu autorités yi war a jël pour gën a mën a jaamaarloo ak départ yu bëri yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci personnel de santé bi, rawatina nag ci sage-femme yi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate, 1 heure tegal 8 minutes ca Saraya, Sabodala ak Salémata nekk foofu ca diwaan Kédougou.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbir mu doy waar boo xamante ne yëngal na Sénégal, naka noonu tam internet bi, di nag ay jigéen yoo xamante ni ay réew yu bëri la nekk ca Dubaï di jaay seen bopp, waaye yemuñ ci, dem sax ba di lekk ay gannaaw kër, naka noonu tamit di sëy ak ay mala. Loolu nag ñu tuddee ko porte à potty. Mbir moomu nag, Ànd Sàmm Jikko Yi ñaawlu na ko lool. Neneen xaalis ak nu mu mënti mel warul jaral nit ci mu yegg ba foofu, wante nee neen lii yëpp nag jikko yi moo yàqu ci société bu Sénégal ci penc bi. Dañ ciy déglu njiitu Ànd Sàmm Jikko Yi, Ababacar Mboup.
Di amati lu ñu naqari ci mbir yi nga xam ne mi ngi agsi ci suñu kaw, dolliwaat ci scandale yoo xam ne amoon na fi, yeneen di dellusiwaat, te yaakaar naa ni du doon yi nga xam ne moom mooy yi mujj. Tey jii sax jël na dimension boo xam ni ay réewi Afrique yu bari tudd nañ leen ci, te it mi ngi xewee ci beneen continent, nga xam ni kon mën nañ wax ne scandale bu lëmbe àdduna la. Waaye sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, mbir mi mënuñoo nekk rek ci di wax ci jeexit yi di am ak li ñuy constaté te demuñu ci li ko waral. Ñépp ci am responsabilité. Ñu tàmbalee ci biir kër gi nga xam ni fi la nit ñi di juddoo, fi la nit ñi di njëkk a doxe, fi la nit ñi njëkk a gisee. Gis nañ ni la fa ëpp solo la fay dox, xaalis moom moo koy doxal. Ku fa bëgg am cër ci biir kër gi, xaalis mooy tax nga am ko. Boo génnee ci société bi, loolu nga fay fekkaat ba tey. Nit ki, pour ñu jox la gëdd, da ngay am ay gadget, da ngay am matériel, da ngay am xaalis. Boo demee ci diine ji kazalika, boo bëggee tey ñu jox la sax yenn cër yi fi mu nekk nii, ci ku doon wut Yàlla kese, xaalis mooy tax fi mu nekk nii ñu jox la ko, wala xaalis boo xam ne mën nga ko yore. Boo demee fi mu nekk nii, état bi tamit am na responsabilité ci loolu. Système éducatif bi kazalika, daanaka gis nañ ni loolu yëpp matoon na càmbaraat. Du caagante ni ñëw wax ci nii rek ak dénoncer ko ak naqarlu ko mooy tax mu freiné. Moo tax tey xoolal lii ñuy dégg ñu naan am na Dubaï, lépp ngir lan? Am xaalis kese. Xaalis boobu finalement dañ ko imposer ndaw ñi, ba finalement da ngay gis ni man lu ñu naqarlu la, jéewuma leen a défendre, mais da ngay gis ni ñoom sax ay victimes lañu ci mbir mi. Dañoo war a fexe ba def ci nit ñi ñuy jomb, ba nga xam ne nit ki lu mën di xew am na loo xam ne du ko ñeme, ay interdit yoo xam ne moom moo koy tere boppam.
Mu nekkoon Ababacar Mboup, jiite kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi. Wax ci ajik màkk gi ak ñi nga xamante ne ñooy yóbbuwaate di agence privée yi, ñoom jaaxle lañ def gannaaw bi nga xamante ne nguur gi xam ne ren jii ujaaju Sénégal yi far jóge dem Baytul Haram nan lañ toll ci 5000, rax si dolli tamit 4 millions la nit ñi war a joxe ni paasu màkkam. Loolu nag jural leen jafe-jafe. Neneen nag yaakaar nañ ne nguur gi daal ci kotaam bi toll ci 2000 ujaat daañu leen ko jox lenn ci ñoom, waaye tamit ba léegi daal ñi ngi dundee yaakaar. Abdou Diouf Junior.
Se nourrir d'espoir ne fera pas vivre leurs employés et c'est surtout ce qui préoccupe Ourey Thiam Pereira.
Abdou Diouf Junior, kon ci wolof la ñu war a ànd ak moom jëm ci ajik màkk gi nga xam te ne léegi leer na ci koppar yi ñu war a joxe ak ujaaju Sénégal yi 5000, koppar yi 4 millions. Voyage privé yi nag ñoom tàmbalee jaxle ndax lim bu néew bu ujaaj yi Sénégal am ren ji, naka noonu tam seeraayu package bi. Teewul ñu yaakaar ne nguur gi 2000 yi nga xam te ne nee na moo koy jël war leen a yóbbu, dina leen ko jox. Kon Abdou Diouf Junior kon nañ ci war a àndal jëm ci mbir moomu. Kon nag daañu si ànd ak moom Abdou Diouf Junior. Laata loolu ñu wax ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TER bi. Président de la République démb nag mu xam ne lu jëm ci wàllum TER bi ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu yëkkati, daañu leen jox ndàmpaay. Mu sàkku kon ñu daal leen di jox dëkkuwaay ci ni mu gën a gaawee. Ñoom nag nga xamante ne ñoom la mbir mi soxal ne gëmuñu wax yooyu, ndax di gulet njiitu réew mi ay joxe ndigal jëm ci wàllum ñu daal di leen di wuteel dëkkuwaay ca Lac Rose ak ca Sébikotane. Macodou Fall moom nag moo jiite mbootaay gi ëmb ñi loru ci TER bi, nee na nag xeex bi dañ koy wéyal ba fekk ñu am li ñu bëgg. Ñu déglu ko.
Des fois muy wax loolu. Fu mu nekk nii gis nañ ay lenteur yi nga xam ni am nañ ko ci aménagement suuf si fële au niveau de Lac Rose keroog bañ fa demee, mais président mosoon na joxe ay instructions, mais ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a exécuter, ba léegi dafa am ay lenteur seen exécution. Donc loolu tamit vraiment ñi ngi rafetlu gaa président li mu wax noonu. Donc mais ñi ngi déglu ñun tamit en tant que collectif di xool est-ce que dina am un suivi, est-ce que danañ ko accélérer ou pas. Nous sommes à de toute façon ñun ñi ngi woo à tous les impacts.
Statutaire à la mobilisation pour taxaw temm pour au moins si suñu réunion yi nga xam ne tey jii waroon nañ ko def dimanche bi ñëw bi si tegu. Dañu ne woon bàyyi nañ di def ay réunion entre quatre murs, maanaam dañuy def réunion léegi ci biti, ci gaaru yi nga xam ne TER bi moom la traversé, ñuy def foofu suñuy réunion. Donc histoire de xam jëlaat beneen plan d'action ba nga xam ni danañ ko teg. Xeex bi moom du dàkk tant que amuñu satisfaction totale, parce que tey jii, à part les recasements et tout ça, am nañ yeneen doléances yi nga xam ni vraiment ñu ngi koy kaas, mais recasement bi dafa jiitu ci lépp. Te vraiment famille yi sonn nañ d'une manière ba nga xam ne mënu ma la wax sax état li ñuy dund fu mu nekk nii. Kenn tegu leen ko lu dul état du Sénégal ci projet TER am bii, parce que les gens ont oublié, il y a de ces gens yi nga xam ne qui se sont sacrifiés pour donner leur maison pour faire passer le TER. Comment se fait-il plusieurs personnes yi nga xam ne sacrifié nañ pour bàyyi seen kii affaire bi jàll, donc respecté wuñu seen ak seen yelleef? Donc loolu tamit ça pose problème. Te loolu tamit la faute est à l'état, état du Sénégal moom mooy fautif bi.
Nekkoon Macodou Fall, jiite kuréel gi ëmb ñi laru ci TER bi di saxaar bi di train express régional. Fekk nag jamono jooju baykat yi nekk ci ñaay bi di yëngu ci mbayum dër, ñoom tamit jaaxle ndax ñàkkum carburant bi ñu nammee ko jamono ji. Nee na nag jurale ni jafe-jafe ci seen wàllum liggéey, tax ñuy sàkku ci nguur gi mu dimbali leen. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Jogo jàpp Fass Boye, xonq yooyu ci zone des Niayes bi yépp, mbayam lëjum ñu ngi ci jafe-jafe yu metti, ndaxte dañoo dem daanaka ba ñoral, amatuñu carburant yoo xamante ni ñoom ñooy taal seen machine yi ak mini forage yi, lépp yàqu. Cheikhouna Diouf nekk baykat fii ci Daaru Salaam Diouf ci Jogo.
Tool yi, pomme de terre yi, carottes yi, supame yi, tamaate yi, lépp a yàqu daal. Baykat yi fan yi jaaxle nañ, sonn nañ, tiit nañ, ndax jël nañ xaalisu banque yi investir ci tool yi, liggéey ba tool yi toll ci war a ñor, ñu xëy xëy gisatuñ diesel fenn. Te ñu gis ni yenn sociétés yi ñoom ñoo ngi am diesel, ñoo ngi am gasoil di liggéey normal, parce que ñun kenn taxawuñ ci dara. Prix bi ñu ko doon jotee avant seer na. Engrais saaku 50 kilos bi 35 000. 30 at ak nangam maa ngi soog a dégg boobu prix engrais. Ñu bay ba toll ci war a ñoral nii, ñu xëy xëy benn fepp gasoil doo ko am. Keroog bi ma seetaanee ministre mu ni gasoil doy na, man rey damaa jàpp fi ma tëdd. Ana gasoil bi? Bi mu doyee ñun gisuñu, dégguñu. Suñ tool yaa ngi nii wow.
Loolee tax nag ñoom nag ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu taxawu leen, jël ci pexe, ndaxte lii de yéem na leen lool. Nee nañ fii ci zone des Niayes, ndaw ñeeg jigéen ñi ñépp ci mbay la ñuy yëngu. Bu fekkee ne lii dakkul de, ku ci nekk boo xëyee da ngay toog sa kër. Modou Wade di bay mbayam dër fii ci Jogo.
Diggante Jogo ak Fass Boye ak zone de Niayes bii rek tey daanaka lépp a yem. Moom fii ba Notto ñun ñëpp ci leen di bokk, ku jooy ak ku jooyul, waaye jooy yi moom yëpp la. Wax dëgg Yàlla lii métti na.
Ci zone des Niayes nag mbay mi nag am na solo lool, ñu ngi dugal seen loxo bu baax ci sécurité alimentaire, waaye nag manqué gasoil bi tax na seen forage yépp taxaw na ba daanaka mbay mi ci yàqu la jëm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Kuréel gii di Ordre des pharmaciens du Sénégal yëkkati seen kàddu di nag wane seen ñàkk ànd ci ki ñu fal bees mu war a jiite agence réglementation pharmaceutique. Démb lañ ko daal di tabb, moom Cheikh Bey, ci conseil des ministres bañ doon amal. Ñoom nag nee neen mbir yi niñ ko jaarale du nii, tax ñoom ànduñu ci. Dañ ci déglu docteur Amath Niang, nekk njiitu Ordre des pharmaciens du Sénégal, ci jokkoom ak Babacar Diouf.
Ma am ci ab jaaxle bu rëy parce que dafa mel ni ne dañ koo jël, dañoo fal président boo xamante ni conseil ba amul. Parce que ci décret bi, boo demee ci article 7 bi, leeral na naka la ñuy taxawalee conseil de régulation boobu. Conseil bi nga xamante ni juróom-ñeenti nit ñoo ko war a seq. Juróom-ñeenti nit ñooñu, ku ci nekk da nga am foo war a jógee. Kii ñoom ñi nga xamante ne nii nag ñoom ñoo taxawal kuréel googu, ci kenn ci ñoom la ñuy tànn mu mën ko jiite. Agence de réglementation pharmaceutique bi nekkul rek loo xamante ne nii tey dafa jóg rek ci volonté benn état bu bëgg toog rek ne damay créer agence. Loolu dafa nekk politique sous-régionale, dafa nekk sax léegi politique internationale. Ci réew yëpp nga xamante ni li jëm ci seen politique gu garab, ci jëm ci secteur pharmacie, dañuy jéem a fexe ba ñoom ñu am seen solo bopp koo xamante ne nii dara lu jëm ci leneen lu dul professionnel lu santé, lu jëm ci garab ak secteur pharmacie bi, du ñu ko ni doxalee. Dafa mel ni ne donc loolu vraiment mooy gën a insister pour que président de la République, xaw ma naka la mbir mi taxawee ba loolu ñu mën ko defloo, mu jéem a xoolaat véritablement, parce que décret bi moom moo ko signé. Et que ñuy ñaan rek vraiment ñi nga xamante ne nii moom, surtout président de la République mi nga xam ne moo nekk gardien de la Constitution, nga xamante ni lépp loo xamante ni lu jëm ci droit la, moom moo koy sàmm. Donc ñu jéem a sàmmonteeg ak vraiment digal yooyu nga xamante ne nii ci la ñu war a jaar, respecté ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Guinée lañ koy dooree. Foofu nag FNDC, Front national pour la défense de la constitution, yëkkati na kàddu gannaaw topp gi jëm ci président ba fa woon, Alpha Condé.
FNDC di rafetlu dogalu parquet mi topp Alpha Condé, njiitu réew mi woon, ak lu toll ci 26 kilifa. Loole nag démb lañ ko xamle gannaaw ab plainte ba nga xamante ne Front national pour la défense de la constitution déposé woon na koy yàgg na. Ñoom Alpha Condé ki ñooñam, li ñu leen di toppee moo di faat nit, acte de torture, naka noonu itam enlever ay nit ci jamono yi nga xamante ne ñëpp ngi doon ñaawlu wala bokk manifester ngir mu bañ a def ab troisième mandat. Loolu atum 2019 la woon. Ñu déglu ca wàll wa kenn ci avocat yu FNDC, maître Vincent Brengarth, ñu ngi ko woowee ca Paris ga mu nekk.
En avril 2020, nous avions fait un signalement auprès de la Cour pénale internationale pour des faits.
Ci weeru avril ci atum 2020, dañoo demoon kalaame ji ci kanamu Cour pénale internationale ngir ñu xoolaat li nga xam te ne moo di chef d'accusation yi ngir def ko crime contre l'humanité. Lu tax nag ñu def loolu? Parce que boobu la jamono ki nga xam te moo di Alpha Condé moom moo nekkoon njiitu réew, te boo xoolee lii di juridiction yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk mënuñu ko woon atte. Loolu taxoon ñu daal di dem jël yëf yi yóbbu ko kalaame ko ci kanamu Cour pénale internationale. Léegi nag, gannaaw bu mu jógee ci li nga xam te moo di bopp nguur gi, boo xoolee ñi nga xam ne ñoo di juridiction internationale yi dañoo gën a sawar ngir mën a atte kon bokk lu ni mel, atte ki nga xam te ne moo di Alpha Condé, ndax ñun jàpp nañu ni ñaawte fi nga xam te ne def na ko jéggi na dayoo ba sorte que war nañ kaa mën a atte ci kanamu Cour pénale internationale. Moo tax am nañu mbégte loolu gannaaw ba parquet bi jëlee décision ngir ñu daal di ubbi ay enquête ngir xam Alpha Condé na mu doon doxalee ca ba mu nekkee ci bopp nguuru Guinée. Léegi nag yëf yi mi ngay doog a door, te foog ñu am ay éléments de preuve ak ay mbir yi nga xamante ni dina mën a permettre kon bokk ñu mën a amal procès ngir àtte ki nga xamante ni moo fi doonoon jamono njiitu république bu Guinée. Waaw, ba tax na nag fi mu toll nii danañ interroger ñëpp ñëpp ñi nga xamante ni dañoo daal di teg ci ñoom ay ñaawteef ak ñi nga xamante ne ay témoins lañu, ngir bu ko daal defee daal ñu mën a àtte dëgg bi, xam ku nekk fa ngay féete. Képp ku nga xamante ni tam sa loxo dafa taq ci mbir bi tamit, ñu mën laa juger. Bu ko daal defee rek dëgg bi daal di feeñ. Ñun loolu rek moo ñu tax a jóg.
Ou indirect au crime, eh bien, puisse être jugé.
Maître Vincent Brengarth, Cheikh Tidiane Diagne moo tekki ay kàddoom. Ca Mali moom, gouvernement bi la muy sakku ca Togo moo di mu dox tànk jàmm diggante Mali ak yenn kuréel international yi ak kuréel yi nekkee ci Afrique sowu jant. Ci ab tukki nemmeeku tukki gi mu doon amal ca capitale ba di Lomé, ministre des Affaires étrangères bu Mali dafa sakku ci président Faure Gnassingbé mu gën a dugal loxoom soobu ci dox jàmm diggante Mali ak UEMOA, naka noonu itam CEDEAO. Ministre bu Togo bi yor lépp lu jëm ci wàllu bitim réew moom nee na proposition boobee Faure Gnassingbé nangu na ko. Ministre bu Mali nag di Abdoulaye Diop yokk ci ne li sababu gouvernement transition bi moo di organiser ay élection yu leer nañ te jaar yoon, ak itam delluwaat ca ordre constitutionnel fii ak 24 weer. Dañu dem ca Tunisie. Foofe lu toll ci wala li ëpp 20 néew la ñu gis ca waaxuk Tunisie diiruk ci weeruk avril gi ñu nekk ni. Loolee nag AFP ne lu toll ci wala bokk li ëpp 100 nit wàllu nañ leen ndax seeni embarcation wala seeni gaal moo suuxoon ca ndox ma. Umu Kalsum li.
Ci 22 fan jàpp 30 fan ci weeru avril bi ñu génn, ñeenti gaal nag këpp woon nañu fële ca waaxu région bu Sfax. Ci lim gi nag toll ci 24 migrants yoo xamante ni réer nañu may ci géej gi, te moonte jot nañ cee sowee 97 nit. Ñu sukkandikoo ci porte parole AFP tribunal de Sfax bi di Mourad Turki, ci 24 néew yooyu mën nañ cee lim ay jigéen ak i ndaw. Ñu daal leen yóbbu fële ca morgue bu l'hôpital régional bu Sfax. Mu nekk morgue boo xamante ni moom rek moo mën a jël ñi nga xamante ni ñoo di ñëw migrant yi newoon ca région ba. Réewum Tunisie bokk na ci réew ñi nga xamante ni fa la migrant yi di déparé ngir wutali Europe, wante nag ay at a ngi nii mënut a fexe ba denc ñi nga xamante ni moo di néew migrant yi, ndaxte mairie yu bari nag dañoo bañoon a gàddu néew migrant yi. Ay junni junni migrant nag jóge ci Afrique subsaharienne ñëwoon Tunisie nag, li ñu bëgg rek mooy wutali fële ci Europe jaaree ko ci Méditerranée ba, te ñu ci bari nag dañuy dajaloo ci ay bateau. Lu toll 2000 ci ay migrants daaw ba léegi ñu ngi réer ci géej gi, fekk si 1 million ci atum 2020, buñ sukkandikoo ci organisation internationale buy saytu wàllu migration.
Uganda lañ koy jeexalee. 20 nit ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab accident bi am foofu démb. Ab bus moo mbëkk ay garab yi nekkee ci ab tool bi muy génn autoroute bi nekkee ci ouest dëkk ba. Police ne gën kaa tuuti ci ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen i bakkan ci accident boobee, juróom-ñaar ya ay tout tànk lañ.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën.
Football lañ ko dooral, Coupe du Sénégal tey jii la ñu koy yeggali 32e de finale yi.
Waaw, dina am ay jogante yu bëri, waaye yi ñu ci mën a lim bokk na ci diggante Walidane bu Thiès ak Olympique bu Ngor. Jaraaf bu Dakar moom dana tas ak ñi di waa Kayor Football Club. AS Kolda diggam ak Kër Madior bu Mbour. AS Saloum moom dina daal di jogante ak Union Sportive bu Wakam. Zik Inter diggante ak Mbour Petite Côte lay daal di doon. Jàppale nag démb ca ba ñuy door li nga xam te moo di 32e finale Coupe du Sénégal senior, mbetteel am na ci, rawatina ci Pikine ak Guédiawaye Football Club. Ñoom ñaar ñëpp nag dañoo daal di toog te ña leen toogloo ay équipe bu yeneen division yi la. Ñu daal di dem ca Dagana. Foofu la ñu bëgg nag moo di ñu defarlaatal leen seen stade municipal. Ñoom nag daanaka exigence sax lañ ko daal di def. Dañ ci daal di déglu kii di Baye Mbodj, moom mi nga xam te ne moo di président AS Dagana, doon itam président bu conseil départemental de la jeunesse bu Dagana, ci micro Mamadou Diagne.
On demande à la mairie de Dagana ni ñu def vraiment ba tabax stade, ñu leen di jaajëfal si loolu, effort yooyu ñuy def ak effort bi ñu def pour appuyer club yi, les clubs fanions surtout, ak le sport de Dagana en général. Noonu la ñuy demander vraiment à monsieur le maire, par ailleurs ministre des mines et de la géologie, monsieur Oumar Sarr, que stade bi jot na ñu def ci synthétique wala ñu def ci gazon naturel. Jot na également mu am extension, voire même sax donc defaat beneen tribune encore. Loolu mu mën a méngoog jamono bi. Même aussi également piste d'athlétisme bi, ñu taxaw si bu baax a baax, parce que suñu athlètes yi également ñi ngi def ay résultats yu am solo. Handball, la même chose. Donc AS Dagana aussi, qui est le club fanion donc de la commune, ñooñu ñëpp dañu war a jóg taxaw jàppale leen, su ko defee li ñuy wut nii mu mën a jëm kanam, ñu mën leen appuyer sur tous les plans, mais également tamit infrastructure yi nga xam ni méngoo na ak jamono, ñu jéem si taxaw, su ko defee yu mel nii ba ñu dalati.
Ñu daal di waxtaanee Jeux olympiques bi nga xam te dañ ko daal di jagle ñi tëx daal di lu. Sénégal nag moom moo di équipe championne d'Afrique, ndax moo ko gagné woon ca Kenya, ci Nairobi, weer yi la weesu woon. Ñoom nag soobu nañu ci kooku coupe du monde ñu koy amal ci Brésil, gannaaw ba ñu match nul si seen match bu njëkk seen digg ak Pologne. Démb nag dal nañoo am ndam lu yaa seen digg ak ñii di waa Grèce, 4 bal ci 1. Dañ ci daal di déglu sax Abdou Aziz Dieng, moom mi nga xam te mooy tàggat équipe bi, gannaaw waxtaan bi nga xam te seex nañ ko ak moom tey jii suba.
Gis ne ak central aussi Grèce bi donc dañu xaw a diis, mais aussi ñu amoon ay jafe-jafe ñoom ci vraiment donc ci seen couloir yi. Voilà, donc ñu jëloon suñu ñaari numéro 10 yi, ñu xamal leen daal vraiment que ñu jouer lu bëri bëri sorti ak central bi, mais aussi ñu def ay passes yu gaaw a gaaw avant peut-être que ñoom ñu defarwaat. Voilà, bu jafe aussi donc ñu jéem a jàllaat ci côté yi. Voilà, ci noonu lañ def nag vraiment ba nga xamante ni bi ñu fubalee 9 simili, donc ci la ñu padd Pape Massamba Ndiaye donc ci biir 18 yi, Khadim Maron ñëw vraiment dugal ko. Voilà, bi ñu jë fubalaatee 24 simili, donc ci la Grèce ñëwaat ci match bi, dugal donc égalisé. Waaye bi ñu dellusiwaatee donc ci mi-temps bi, voilà, joué donc lu mat ay 8 minutes rek, ci la aussi vraiment Khadim Maron moom tamit dellusiwaat dugal fa ñaareelu but bu rëy rëy rëy. Voilà, donc après ñu def ay changement, ci la Laurent Kor mel ni moom tamit daal di ñëw dugal ñetteelu but bi. Voilà, bi ñu nee ba joué waat lu mat ay 78 simili, dugalaat fi Aliou Sow, moom it mu nekk sunu ñetteelu attaquant bi nga xamante ni tey jii moom moo nekkoon ci match boobu. Moom tamit bi mu duggee tuuti rek def ay ci la passe vraiment donc Assane Ndao mu dugal ñeenteelu but bi ci 92e minute. Waajal sunu ñetteelu match bi nga xamante ni àjjuma lañ ko war a football.
Voilà, ajjuma googu la nag moo di ñetteelu jogante équipe bi seen digg ak ñi di waa Mexique lay daal di doon, Alaaji.
Football ba léegi, waaye ca Tugal, compétition yi di wéy, club yi.
Waaw, moo di Ligue Europa, ñu ngi si demi-finale retour yi. Tey jii ci ngoon 19h, Glasgow Rangers di équipe bu Écosse dina daal di jongante ak Leipzig di équipe bu Allemagne. Ca match aller ba nag, équipe bu Allemagne moo amoon ndam ca dëkkam 1 bal ci dara. Francfort di beneen équipe bu Allemagne, moom itam jekk lool ngir daal di qualifié ci wàllu final, gannaaw ba mu amee ndam ca match aller ba ca Londres diggante ak West Ham United 2 bal ci 1.
Waa Angleterre ñoom ñooy déplacé wu tey jii ci ngoon foofu la ci Allemagne ci wàllu Ligue Europa Conférence, demi-finale retour yi tey jii ci ngoon ba tey 19h diggante AS Roma ak Leicester. Aller bi 1-1 la ñu daal di def. Olympique bu Marseille moom itam tey jii ci ngoon dina daal di recevoir ci Vélodrome ñii di waa Feyenoord Rotterdam. Ci match aller bi nag doomu Hollande yi ñoo ca daal di amoon ndam 3 bal ci 2 alaaj.
Dañuy daaneel ak wàllu lamb, rawatina lamb simple, bëri simple. Drapeau chef de l'État war a amee ca Diourbel ci njeexitu lay bés bi.
Waaw, ci Diourbel googule sax ñoom mi ko organisé ñoo di équipe championne en titre, ba tax na fi mu toll nii ñëpp danañ daal di wutali ci ñoom ñu ànd seeg Soda Thiam.
14 sélection régionale ñoom ñoo nar a sóobu ci jongante gi niki ëllëg ci aljuma ji ngir jéem a gagné 22eelu édition drapeau chef de l'État boobule. Waaye nag am na ay sélection yoo xamante ni ñu mat a bàyyi xel lañu, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi di Malick Thiandoum.
Ni Diourbel bi nga xam ni moom moo jëloon raaya gi niki daaw day bëgg a téyewaat raaya gi foofu ci dëkkam, mais nag du nekk lu yomb ndax Thiès bi nga xam ne dafa tegale ñaari yoon dem ko final, perte benn bi, day bëgg a ñëwaat au premier plan. Région yi fa nekk yëpp, Fatick moom moo fa ëpp ay raaya, donc Fatick mën nañu compter ni mën na dellu si au premier plan. Mën nañu xalaat également Kaolack ak Dakar, ndax ñaari diwaan yooyu am nañu ay sélection yu xereñ, am nañu ay bëreekat yu nga xam ne war nañu mën a ñëw tey ji ci drapeau chef de l'État def fa dara.
Région de Diourbel bi nga xamante ni moom moo téye raaya gi, nekkit dëkk bay dalal, dina bëgg a delloo buum ca boy boy ga, waaye nag loolee du doon lu yomb ci moom, bu ñu sukkandikoo ci journaliste suñu lamb bi di Abdoulaye Dieye.
Diourbel doolem nag day wàññeeku ndax ñeent ci juróomi mbër yi nga xamante ni ñoo ko teewaloon fële ca Saalum, ñoom ren dañoo changé ay couleur. Daanaka kenn kese moo ci des, muy Mouhamed Bousso, ñu gën koo xam ci turu Boy Faye, ndax xale bu ñuy wax Lamine Diop di Rajaxe ak Gandia Fama ak Babacar Diouf ak Saliou Diouf, ñoom ren binduwuñu Diourbel. Compétition bu ñuy wax open bi nga xamante ni day dajale mbër yi nga xamante ni seen poids dafa toll ci 86 ba plus de 100 kilos, compétition open boobu nag ren day ñëwaat.
Ñu gis sax ni Thiès mi nga xamante ni moo ko jëloon na atum 2019, ñàkk ko atum 2021, moom it ci même situation que Diourbel la nekk, ne ci cinq majeuram yi am na ci ñeenti mbër yoo xamante ni nekkatuñ fa.
Soda Thiam, jàppale nag jongante par équipe yi danañ ko daal di door niki ëllëg foofule ca Diourbel. Samedi danañ daal di jóobu ci yeneen i jongante wàllu catégorie de poids ak itam compétition open yi. Niki dimanche nag la ñoo fas yéene amal demi-finale jàpp finale foofule ba tey ca diwaanu Diourbel. Kon boog Alaaji, fi lañ koy daal di yemale xibaar.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yore sa paanu yambu jël ji ñax ci sa ron lal denc ko fa bu nuppi di lijjanti kopp yambu jàmbur. Journal La Tribune nee nañu moom la Macky Sall di def. Ubbil yéenekaay bi. Keroog bi ko syndicat yi seetee doon ko jox seeni cahier de doléance la mu ne woon ca ndajama maire bu fi def lu waroo ak li règlement bi code bi santaane dinañu la folli. Yéenekaay bi nee nañu xanaa bi muy wax loolee moom Macky Sall dafa fàtte woon tooxi doon ak tojaanga yu rëy yi am ci ak nguuram. Nekk ci nguuram la ñu gis ay nit yu ñu taqal ba ñu taq ripp ci scandale bu am ca Prodac te mujjuñu ak ñoom fenn fu dul jox leen ay cër yu gën a kawe ci réew mi. Moom jiit réew mi ba muy menacé ak di dànkaafu meerum Ndakaaru Barthélémy Dias gisul ni ci jamono joojee bari na ay scandale yu corps de contrôle yi ci réew mi feeñal te ba léegi mujjuñu fenn. Rapport IGE yaa ngi fi, rapport OFNAC yaa ngi fi, rapport CENTIF yaa ngi fi, ñii ci tudd ñoo ngi fi te ba léegi Tribune nee nañu li fi ne woon jugu fi. Ñu jóge fa dem ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne waxam jooje moom Macky Sall bari na ay réero ci kawi kàddu yu mu jur. Abbas Fall mi premier adjoint meerum Ndakaaru di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne moom Macky Sall kenn la dul folli. Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ca wet ga violé ay loi mënuta weesu bàyyi directeur général ARMP ca bopp ARMP. Violé ay loi cim réew mënuta weesu bàyyi Doudou Ndir muy wéy di jiite Commission électorale nationale autonome ba léegi. Porte parole LD di Moussa Sarr xamal waa Sud Quotidien ne Macky Sall li mu wax du ay menace, ay rappel la def ngir nit ñi respecté loi yi. Docteur Malick Diop bu AFP ne ko te sax day baax bu ñu fale ay nit yees dénk leen ay collectivité territoriale ñu leen di fàttali règle yi ñu war a doxee. Ñu dox dem ci Vox Populi fekkaat fa premier adjoint maire Dakar di Abbas Fall. Journal bi nañu Abbas ma ngay défier Macky Sall, nee na kenn du fi foll kenn, fi ñu nekk ni kay sax folleeku la ñuy lijjanti, moo gën a jekk, moo gën a jaadu te moo gën a yomb. 2024 la ñuy xaar askan wi def signature finale ñu folli la. Ki ñu bari jàpp ne moom waxi Macky Sall ji di Barthélémy Dias, Vox Populi nee nañu tey ji la fas yéene tontu Macky Sall. Ab conférence de presse di jànu taskatu xabaar yi la fas yéene. Bés bi Le Jour nañu cay Macky Sall ak Barthélémy Dias impossible entente, ñoom ñaar sawar ak caas lañu ak déggoo mënut am ci seen biir. Journal L'Info nañu moom kay defante ba tàmbali na ci seen diggante. Barthélémy Dias dafa gis boppam ci waxi Macky Sall ji.
Ji ba tax mu ne da koy tontu. Ñeneen ñu toll ci tontonteeg defante di Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne. Source A nee nañu seen coow li procureur général dugg na ci. Le Quotidien nañu juge Souleymane Teliko dañu ko convoqué woon démb, moom ak Madiambal Diagne, ca chambre civile commerciale bu Cour suprême. Madiambal demoon na, waaye Teliko teewu fa woon. Juróom-benni avocat ñoo ko fa teewaloon. 18 fan ci weeru mai, Le Quotidien nee nañu ca la ñuy xam lu Cour suprême dogal ci mbir mi. Mbir meneen mu di élection législative yi ak dépôt parrainage yi. Direct News mi ngi ñuy xibaar ne waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb. Source A ne ko Aminata Touré ak Benoît Sambou ñoo ko yóbbu woon. Listub 55 328 parrain la ñu joxe ci turu Parti socialiste, ci turu AFP ak ci turu APR. Journal Les Échos wax ñu ne état major politique yi ñoo ngi seen bopp bu baax a baax ngir waajal wote député yi. Waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb, ñoom nag ñoo ñi njëkk a déposé. Waaye Yewwi Askan Wi joxe seenub caution ba nuppi di waajal seeni investiture. Waa Wallu Sénégal ñoom fexe nañu ba lonki transporteur bii di Alassane Ndoye ngir ànd ak moom ci législatif yi. Li ñu doon jëm ak doon ko xaar mu di ànd Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ngir taxawal coalition bu mag, yéenekaay bi nee nañu dafa lajj, mujjuta sotti. Lu sotti am borom. Borom réew mi di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne commandé na ay ngànnaay yu bare bari, milliards yu takku la génne ngir wutal ci l'armée bi ay gilet pare-balles, ay patrouille ak i avion. Jël avion dem aji Màkka, la yéenekaay nee nañu du yomb ren ji. Kilifa yu Arabie Saoudite di ñoo laxas jaan ci aji Màkka gi. Ubbil yéenekaay bi, 4 millions 200 mille di 4 millions yu teg 40 junni, la yéenekaay nee nañu mooy njëgu package bi ren ngir aji ji Màkka. Nee nañu it mag mu ëppal 65 at, maanaam 65 ans, du dugg Màkka. Màkka sori na, nañu dem Tivaouane Peulh ànd ak Libération mi xëyaat tey ci soxna Mariam War mi ñu fekkoon mu faatu këram keroog Korité. Autopsie bi ñu def ci ab néewam, yéenekaay bi nee nañu dëggal na yu yéeme te doy waar yu am ci faatuk Mariam War tolloon ci 60 at. Libération nee nañu autopsie ba wane ne dañu ko sàkku ay yooni yoon laata ñu koy faat.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di Créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg si léegi ak yéen ci gis-gis. Gis tey ñuy waxtaanee xajam xajam ci jëflante diggante mairie Dakar ak nguur gi, wala boog diggante Macky Sall ak Barthélémy Dias. Sabab li di nag kàddu yi njiitu réew mi yëkkati bërki démb, di xam ne du nangu benn maire di jalgati sart yi ci wàllum njëriñ ak yeneen. Ngir waxtaan li mel ne daañu ci ànd ak professeur Maurice Soudieck Dione, di jàngalekat, nekk agrégé en sciences politiques. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Daañu ànd tam ak Papa Amadou Fall, di seen naataango taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di La Gazette. Papa Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, gis nañ ne mairie Dakar bi Barthélémy Dias ñëwee ba léegi ak nguur gi, ay rata xajam-xajam nemmeeku nañ ko ci. Gis nañ forum de l'eau bi, wàllum organisation beeg ak bi ñuy invité mairie Dakar, ñu ne ñoom ci la ñu bokk ci organisateurs yi, tax ñu gedd demuñu. Gis nañ tamit yeneen bërki démb njiitu réew mi, kàddu yi mu yëkkati ne du nangu benn maire di jël ca na mu ko neexee wala di jalgati sat. Ku ko def dañ lay daal di teggi sa poste. Naka nga jàngate réero yooyu diggante mairie Dakar ak état bi, état central?
Waaw, réero yooyu daanaka war nañ ci am balaa ñu dugg ci biir njàngat bi, war nañu teg ñaar yoo xamante ne moo mel ni dafa xaw a gàllankoor ni politique di doxe Sénégal. Maanaam lépp dafa jóge ba noppi dellu ci ki nga xam ne mooy président de la République. Beneen bi ci tegu moo di dafa mel ni dañoo am maanaam caada démocratie daf fi xaw a tumuranke. Bu loolu weesoo, dañu jàpp ni kii di président Macky Sall ak kii di maire Barthélémy Dias faluñu seen bopp, te it faluñu leen ngir seen bopp, dañ leen fal ngir ñu liggéeyal askan wi. Kon waruñoo mën a delloo li nga xamante ne mooy yorinu réew mi mbaa bokk yorinu gox yi ak gox-goxaan yi ci ay mbir yoo xamante ne ay nit ñooy jiital seen bopp mbaa di am ay ñagas-ñagas seen diggante ba nga xamante ne mën na gàllankoor lii di liggéey bi ñu war a liggéeyal askan wi.
Mais responsabilité kan la ci ñoom ñaar? État bi la, état central, président Macky Sall, wala bokk Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar? Parce que bu nekk bu xamoon la ko war def ko, kon coow du am seen diggante.
Waaw, maanaam loolu responsabilité partagée la, ndax booy xool président de la République, balaa ñu di ko fal mu doon njiital réew mi, dafay yëkkati loxoom dal di waat ci kanamu Yàlla ak ci kanamu askanu Sénégal ne dina sàmm yoon ba noppi sàmmonte ak yoon ci li cër yi nga xamante ne moom lañ ko jox ngir mu doxal ko ci réew mi. Boo gisee itamit sart bi nga xamante ne mooy sartu gox yi ak goxaan yi, dañu ne gox yeeg goxaan yi am nañu sañ-sañ di mbébét, di dogal ak di jëf ci lépp loo xamante ne dafay ñoŋal koom-koom gi, di ñoŋal nekkin wi, ba noppi di aar gàncax gi ci seeni biir gox ak seeni biir goxaan. Loolu nag nee nañu may nañ leen itamit, ñu may nañ leen sañ-sañ boobu ci kaw ñu sàmmonte ak li nga xamante ne mooy yoon, maanaam mooy sart yi nga xam ne moom la réew mi tëral. Kon ma jàpp ne bu fekkente ne ku ne xam nga li nga xamante ne moom la yoon may, jafe-jafe warul mën a am. Waaye boog bu jafe-jafe daanaka bu demee ba jafe-jafe am itamit, war nañ ko mën a jébbal fa nga xamante ne fa la mbaxane doone benn, muy Cour suprême. Bu fekkente ne Cour suprême gis na ni dogal bi dëppoo na ak yoon, mu dal di koy dëggal. Bu fekkente ne gis na ni it dogal bi waroo na ak yoon, mu dal di koy neenal. Kon loolu daf ñu delloo si rek ci li nga xamante ne mooy état de droit, maanaam nguur gu tegu te tënku ci yoon. Ñu bañ a fàtte ne les représentants de l'État, maanaam préfet yi ak sous-préfet yi, ñi nga xamante ne ñooy ndaw nguur gi ci gox yi ak ci goxaan yi, dañu nekk ndaw président de la République ci gox yi ak ci goxaan yi, boo nga xamante ne ñoom li ñu leen dénk moo di fi ñu leen tabb, ñu fexe boo sàmm li nga xam ne mooy njariñal askan wi, sàmm li nga xamante ne mooy yoon itamit, sàmm li nga xamante ne mooy cet gi, mooy kaaraange gi ak dal gi, ñu naan ko ci tubaab l'ordre public.
Ah, nañ jël siwaat ak yow professeur léegi ci waxtaan wi. Laata la ñuy ànd ak Pape Amadou Fall, taskatu xibaar. Pape Amadou, est-ce que du lii yëpp ba coowal politique, bataille politique dafa mel ni mooy wéy ba léegi diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall? Élection locale yi, Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, ñu fal, waaye Yewwi gagné, Barthélémy Dias ñu fal ko. Dafa mel ni prolongement bataille locale yi, politique ba léegi moom moo am seen diggante.
Waaw, bu la neexee sax nga ne ñaari kuy duñu bokk mbalka, waaye nag danañ solo li nga xam ne moom mooy gis-gis bi, ndax du ñuy naataangoo. Kii réew a ko far, muy président de la République, kii ab gox a ko fal, muy Barthélémy Dias mi nga xam ne moom moo jiite Ndakaaru. Ndeete ñoom ñaar ñëpp.
Suffrage universel direct moo leen fal.
Suffrage universel direct moom moo leen fal. Waaye lii teel askan bi du xiiroo bi ak ŋaayoo bi. Xiiroo bi ak ŋaayoo bi mën na am sax ci lu tënku ci ne fan la ñuy jaar pour gën a ñoŋal, fan la ñuy jaar pour gën a baaxal. Waaw, bu fekkee dafa jëm ca foofa. Fii ci fi nga xam ne fi la ñuy tënkoo, sañ-sañ am na luñ ci jox ki nga xam ne moom mooy maire Dakar di Barthélémy. Président de la République nag tiim ko ci ne ko dafa am foo nga xam ne fa ngay jaar, te président de la République fu mu tënku ci fa ngay fii ngay jaar, daf ko tënk ci li nga xam ne moom mooy charte réew mi kese nag.
Mais dès l'instant que am na ay autorité administrative, préfet yooyu nga xam te ne mooy li ñu ko sas mooy contrôle de la légalité, maanaam maire bi ndax li mu teg nag noonu la, bu tegul ci yoon mu ne ko tegaat ko ci yoon. Est-ce que président de la République soxla na di intervenir wala di wax yenn wax yi?
Waaw, xam nga fa wax ji jëm la rek, parce que lépp mooy li professeur Maurice di wax, xiiro beeg ŋaayoo bi yëpp, askan wi man la war a gën a dégg ci loolu. Moom mooy li nga xam ne moom moo xeex bi, maanaam ay sew sew la ci wàllu politique. Boo jàngatee ci li nga xam ne moom mooy taxawaay, da nga naan chef laajoon nga ko, dañoo génn ci li nga xam ne moom mooy xëccoo gox-goxaan yi, mu doon ay baat yoo xam ni yu fa yàgg di jóg la. Ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy ay législative, baat yi continuer di jóg. Kon xooluñu rek li nga xam ne moom mooy yittey décentralisation ci boppam, maanaam ni nga xam ne moom la ñuy cërale li nga xam ne moom mooy maire yi, waaye dañoo nekk ci wax joo nga xam ne wax ju sew la, ju jëm ci ne sama baat faw faw ku wax ma tontu, ku wax ma tontu, ndax législative yi ñu jëm, ku ci nekk da ngaa bëgg a yëkkati sa baat ba mu gën a jëme kaw. Looloo tax ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy sew sew yi.
Mais collectivité locale yi bëri nañu, gox goxaat yi, collectivité locale yi la mat 600 collectivité locales. Pourquoi rek maire yi Dakar ñu teg ko bët, coow di am foofu ci maire bu Dakar?
Waaw, mais parce que mairie Dakar moo teg jëf joo nga xam ni dafa jara lañ bëti. Loolu it mooy wax ci mairie Dakar moo teg loo nga xam ni Dafa jaral lëñbëti, parce que su fekkee pour ñu yegg ci li nga xam ne moom mooy xóotal wax ji, su fekkee Barthélémy Dias, maire de Dakar, dafa jël ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna, ne daf leen di nommé ci li nga xam ne moom mooy cabinet, dinañ ne am na ci sañ-sañ de. Waaye nag bu tënkoo ci li nga xam ne moom la yoon wax, te yoon daf ko ni sa cabinet nii la war a tëddee, mu dugal ci tey loo nga xam ni loolu bokk ci. Loolu moom mooy wax ci Barthélémy dafa dugal ci loo nga xam ni ci biir cabinet loolu bokk ci.
Mais am na ñuy wax tamit, am na ñuy wax safaan bi tamit, beneen idée nee na loolu am na ci sañ-sañ bu ko neexee.
Waaw, ba tey. Mais man la nga xam ne moom laa dégg, jot ko cee jàngat, jot ko cee gëstu tuuti, dañ nee nañ ko bu la neexee nga fal leen ci sa biir cabinet, waaye na doon ci sa poche bopp, du doon ci poche municipalité bi. Te loolu dafa indi beneen jàngat, comme dañoo indi doxalin bu bees ci li nga xam ne moom la ñuy fale maire yi, nañu war a mën a seet également li jëm ci wàllu bi nga xam ne moom mooy seen yokkute, ci wàllu bi nga xam ne mooy seen i sañ-sañ, nan lañ koy taxawee ci wàllu bi nga xam ne moom mooy njàngat. Ba tax El Hadj Ndiogou, réeroo ayul, ñàkk a waxtaan a am. Lépp nañ ko teg ci li nga xam ne moom moo gën a sell, waaye nag li nga xam ne moom la yoon teg tey, bala nga ko jalgati di indi leneen, ah, bo di nga dugg ci ndëgg sërëx loo nga xam ne boo sàgganul dafay indi li nga xam ne moom mooy fitna.
Papa Amadou, nañ ñëwaat léegi ak yow ci waxtaan, Papa Amadou Fall. Laata loolu, professeur Papa Amadou Fall mi ngi wax baat bu am solo, wàllum waxtaan diggante ñaari wàll yi. Barthélémy Dias, fan yi wees rek dégg nañ ko mu ne moom noppi na ngir sax président recevoir ko audience ngir mu waxtaan ak moom jëm ci wàllu mbébét yi, waaye itam wàllu liggéey bi. Est-ce que du ne njiitu réew mi tamit moom tamit war naa ubbi dënnam jiite ñëpp, su ko defee jàmm na ñooy seen diggante, ndaxte tamit réew mi moo leen war a ñor?
Waaw, man li ma jàpp mooy yoon moo ñu tënk. Bu fekkente ne yoon moo ñu tënk ñun ñëpp, ñi ñu fal yoon it tënk leen. Bu fekkee ku ne yaa ngay doxal la la yoon may, jàpp naa ne jafe-jafe mën na bañ a bari, wala boog jafe-jafe bu amee ñu dal di koy jébbal ñi nga xamante ne ñooy justice bi, maanaam ñoo yore, ñooy këru attekaay yi. Bu ko defee ñooñu dal di dogal. Loolu mooy tax démocratie di def ay jéego ci réewum Sénégal. Loolu itamit mooy tax mu am dal, mooy tax it ñi nga xamante ne ñoo sekk langue politique bi xam ne askan wi lañu fi nekkal. Naam, balaa ngay jot ci li nga xamante ne mooy nguur gi, fokk nga jongante, wante bu ñu weesoo jongante bi, dañu war a tënku ci li nga xam ne mooy sart yi réew mi tëral. Loolu daal yaakaar naa ne mooy farata bi.
Président aussi, en tant que président parti, xëy na di jiital bokk foog bokk fenn benn bokk yaakaar, est-ce que warul woon nekk jël de la hauteur nga xamante ne li muy jiital mooy président ak maire ñu seq ku nekk liggéey pour intérêt dëkk bi, intérêt Dakar?
Waaw, wante loolu mooy li ma njëkk a wax ci jàngat bi jiitu, mooy dafa mel ni suñu réew li nga xam ne moo ko gàllankoor mooy lépp dafay jóge ci président de la République dellu ci président de la République. Loolu nag war nañ ko càmbar, war nañ ko saytu, xool nan lañ koy joyante ba nga xamante ne kii di président de la République ci sañ-sañ yi ñu ko dénk dana ci gën a mën a jariñ réew mi te du ci lor ñi nga xamante ne ñoo nekk, ñoo féete ci kujje gi. Kon waaw, loolu benn la, wante bu ñu weesoo loolu itamit, li ma gën a jàpp ni mooy farata bi mooy ñu sàmmonte ak yoon. Ma fàttali ni fee ci réewum France, ci atum 1982 bi ñu tëralee ab sart ci gox yeeg goxaan yi, boo fii ñu toll, maanaam am na 40 at, capitale ba di Paris, benn maire boo xam ne dafa far ak président de la République mosu koo yore. Kon loolu war nañ ci am.
Te du am benn problème, man ko te du am benn problème, ku nekk di nga bay sa waar ba mët sëkk.
Ba mu mot sëkk, parce que dañu xam ne ñun ñëpp ci yoon la ñu tënku. Liy andi jafe-jafe ji mooy ñu bàyyi li nga xamante ne moom la yoon wax, ku nekk di bëgg a def bëgg-bëggu boppam, wala di jël li nga xamante ne mooy cër bi ko askan wi dénk, mu bëgg ko di ko xeexe. Loolu nag dafay tax li nga xam ne mooy mbëbëtu askan bi, mooy coono askan bi, mooy jafe-jafe askan bi, mooy yitte askan wi, du ñu ci taxaw ni mu ware, ndax dañu nekk di xeexoo, di xuloo ci yoo xam ne amul njëriñ, te du loolu moo tax ñu tabb fi ñi ñu tabb.
Jërëjëf professeur Maurice Soudieck Dione, ñu koy gërëm bu baax. Jeexale ak Pape Amadou Fall, yow lan nga gis ne naka moom lañ mën a def ngir daal di rataxal Diggante bi Barthélémy Dias ak Macky Sall, wala maire Dakar ak nguur gi, ndaxte maire yi démembrement état la, maanaam maire yi ci état la dépendre. Kon fokk juboo am, dal am ngir ñu mën a liggéey seen diggante.
Waaw, xam nga li nga xam ne moom la askan wi soxla mooy diisoo, waxtaan, déggoo. Démocratie li koy yokk lool la. Maire bu mu mënti doon, du maire Dakar rek, parce que Dakar moom mooy capitale bi, statut spécial. Waaw, mais su ma amee loo xam ne soxla naa ko, lii Barthélémy tàllal loxo ci président de la République na ma recevoir, ñu waxtaan. Loolu jéego la ba nga xam ne bu rafet la. Xam nga Ablaye Baldé, maire Ziguinchor, ba mu nekkee maire Ziguinchor, tabb na nit dugal ko ci li nga xam ne moom mooy cabinet bi. Préfet ba ne ko du noonu, parce que préfet lu maire di def moom moo ciy teg gët. Mooy xam préfet la, moo xam sous préfet la. Lu maire di def moom moo ciy teg gët. Bu tegoo ci yoon mu ne ko alhamdulilah, bu tegul ci yoon mu ne ko dindi. Soo bañee nag ngeen daal di dem ci li nga xam ne moom mooy yoonu la yoon. Ablaye Baldé daan nañ ko, Cour suprême daan na ko ci loo xam ne daf koo defoon, jël nit dugal ko ci li nga xam ne moom mooy cabinet, comme li Barthélémy def lii rek. Ma yegg ci. Ñu dem ci fa nga xam ne moom mooy mbaxane doon benn mbaxane daan ki nga xam ne moom mooy Ablaye Baldé. Kon loolu lii du gune ci réew mi. Maire bi am na sañ-sañu ne lii laa bëgg, ñu ne ko nii la mën a demee. Bu fekkee moom lañ ko wax ne nii la mën a demee, àndu ci, mu ñu daan ne nañ dem ca yoon. Te yoon day yokk li nga xam ne moom mooy taaru réew. Loolu la ñu séentu, day yokk li nga xam ne moom mooy taaru réew. Ndax buñ ne defoon nañ ko fi, ñu do ñu tërale ko nii, nangu woon nañ ko wala dàq nañ ko, loolu day daal di doon li ñuy wax jurisprudence. Te bu ñu tënkoo ci li nga xam ne moom mooy jurisprudence, ku ko fi bëgg a defaat dañ la naan ah, dañ lay delloo ci la nga xam ne moom moo fi amoon kat kese nag. Kon yaakaar naa ne ci lii nga xam ne moom mooy problème mu capitaine Touré ak Guy Marius Sagna, di ay doomi Sénégal yu mat doomi Sénégal, ñu war a am li nga xam ne moom mooy seen cër ci réew mi, ci place bu mu mënti doon boo nga xam ne yeyoon nañ ko, buñ leen koy jox nañ ko jox rek tënku ci li nga xam ne moom mooy charte bi gën a rafet ci li nga xam ne moom mooy doxalin réew mi. Kon war nañoo mën a séentu Barthélémy ak président de la République ñu daje toog waxtaan. Ndeete ñi ngi naan dañooy jëm ci ay législative ak dañooy xëccoo lii, dañuy xëccoo laa, loolu diir kese la ci li nga xam ne moom mooy dundu réew mi. Bu loolu weesee, Sénégal day continuer di wéy di dund. Ay doomu war a mën di jàkkaarloo di waxtaan pour seet nan la ñuy gën a ñoŋale li nga xam ne moom mooy suñu dundul ak suñu nekk.
Jërëjëf Papa Amadou Fall, ñi koy sant ci koy gërëm moom Papa Amadou Fall di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di La Gazette. Dellu tam di jaajëfal ki nga xamante ne mooy professeur Maurice Soudieck Dione, di jàngalekat nekk agrégé en sciences politiques, nekk ca UGB bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Abdou Thiam ak Ibrahima Ndour ci production. Ñi gërëm Nana Rocha ak Fama Dione ci réalisation bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.